Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi xale boobu di Kumba tàggoo woon baayam Buur Màbba Kumba ngir dugg ci biir àll ba doxantu. Baayam gàntaloon na ko loolu ndax Kumba ba mu juddoo ba ni mu màggee nekk magum jëmm, pale boobu mësu fa génn. Taxoon na baayam bañ ngelaw li di ko sonal wala naaj bi wala suuf si, ndax mësul xam loolu nu mu mel. Waaye Kumba dëgërante ak baayam bopp ba baayam bàyyi ko ngir mu génn dugg ci àll bi doxantu, ndax mënu koo bañal doomam. Doomam jooju mooy karawu bakkanam, ba tax na lu neex doomam jooju di Kumba neex na ko. Bëggoon na ko boole ak ay dag ngir ñu gunge ko. Kumba gàntal baayam ne ko gaynde ga ak jaanu ñàngoor ba képp la bëgg àndal. Baayam amoon na ab njort bu ñaaw ci Kumba ak ni mu xëyee benn bis rekk tàggu ko dugg ci àll bi, lu mësul am ba mu juddoo ak nëgëni, ba noppi nanguwul ànd ak benn dag lu dul jaanu ñàngoor ja nga xam ne xamul lan moo ko wax Kumba, ndax jaanu ñàngoor ja Màbba Kumba képp a ko xamoon la koy gardeel alalam, ak gaynde ga nga xam ne ci loxo Kumba la ko tegoon. Njortoom yu ñaaw yooyu nag taxoon na mu yabaloon ay dag ci àll ba ngir ñu làqatu di ko saytul doomam jooju di Kumba waroon a dugg ci àll bi doxantu. Waxoon dag ya jotaayu Kumba, bu dee am na keneen ku ci rax lu dul ñi mu war a àndal, ka ca rax na ngeen ko jàpp indil ma, ndax boobu amoon na njortu bu ñaaw. Waaye wax leen tam bu dee gisoo leen kenn rax ca, mu dem ci jàmm ànd ak ñamu war a àndal, muy gaynde ga ak jaanu ñàngoor ba, ba waññeeku, na ngeen ko bàyyi samam xel doog di dal. Ba dag ya duggoon ci àll ba làqatu ci ay bërëb, ba waxtu bi Kumba waroon a doxantu dugg ci àll bi, noonu la Kumba àndee woon ak gaynde ga ak jaanu ñàngoor ba, ñu dox lu sori ci biir àll ba. Ba ñu demee ba ci benn bërëb bu wet, Kumba xool ndeyjoor càmmoñ, kanam ak ginnaaw, gisul kenn ca bërëb boobu. Ci la fëggoon bopp jaanu ñàngoor ba ne ko ki nekk sa biir bi nee ko mu génn, àgg nañu ci biir àll bi. Jaan ja daldi ŋaa gémmiñam, xale boobu di Yaakaar daldi génne ci biir gémmiñug jaan ja, taxaw jàkkaarloo ak Kumba. Kumba ne ko lang ma diggoon démb ca fajar ca biir pale ba, wan ma ko. Agsi nañu ci biir àll bi. Démb ba ma la gisee ca pale ba, sama gaynde gi naroon na laa fàdd ngir lekk la. Maa wax ak moom ngir mu bañ laa lekk, ngir li nga waxoon ak man. Li nga waxoon ak man dig ma ko ci àll bi nag, boo ma ko wanul dinaa ko bàyyi mu fàdd la, lekk la. Yow laay diglu. Yaakaar ba mu yëkkatee loxoom bay tontu Kumba doomi buur Màbba Kumba, ci lañu dégg ay riir, ñax ma di yëngatu, bërëb ba ñu taxaw la ko wër, ay dagi buur Màbba Kumba génnee fa di dox jëm ca seen kaw. Yaakaar xulli ay bëtam ànd ak tiitaange. Kumba tam ànd ak jaaxle, ndax waxoon na baayam bu ko benn dag gunge ci ab yoonam. Yaakaar xam ne nag dag yi Màbba Kumba moo leen yebal te jëmmam moo leen tax a jóg. Noonu la xoolee jaanu ñàngoor jamu waxtaanal ca biir magasin ba, ne ko waxtu bi am nga chance bu rëy ngir libéré wu, ndax ñoo ngi ci biir àll bi te dag yi ñemewuñ la ndax sa tolluwaay. Xoolal benn yoon boo jaar ca seen kaw, boo leen jubee dinañ daw, nga daw dugg ci àll bi libéré sa bopp. Lii laa la mënaloon ngir libéré la, am nga chance bu rëy nag ngir libéré sa bopp. Gunge dafa am fu muy yem, te nga nekk gor nag, nga xam ne libéré naa la, waaye tëj naa sama bopp. Ni ma def ba libéré la, na nga doxalee noonu ba libéré ma. Tudduma làmbaay ba, ci la xool Yaakaar daldi koy tontu ca kanamu Kumba ne ko dégg naa la Yaakaar, duma la seetaan benn yoon, lépp loo def ba may ma liberté dinaa ko def ba may la liberté, may la tam laneen loo bëgg. Ba mu waxee loolu, Kumba xulli ay bëtam ba mu déggee mala buy wax, ndax Kumba mësul xalaat ne mala dina wax. Noonu la jaan ja.
Watatoo daw ay xel, engagé benn côté ca dag ya. Ngandaayu jaan ja ak ñàngaay ba tax na ba mu jubee dag yooyu dañoo daw, tëluñu sax di ko songu ngir rey ko. Jaan ja noonu la jëlee ab yoonam nag, dugg ci àll bi, libéré wu, daldi mes ne menteng, kenn gisatu ko. Kumba xulli ay bëtam, xool Yaakaar, ne ko: "Kon mala yi dañuy wax?" Yaakaar ne ko: "Wax naa la, dinaa la wan lu bare bari ci àll bi. Lii ma la wan nag ci mala yuy wax moo ci gën a ndaw, des na yeneen ak yeneen, te man rekk maa la ko mën a xamal, man rekk maa la ko mën a wax. Te boo sàgganee nag ba sa baay rey ma, boo sàgganee ba Maba Kumba rey ma, loolee nga waroon a xam lépp doo gis kenn ku la ko xamal, ndax kenn rekk moo la ko mën a xamal, muy man. Te bu ma deewee dootoo gis keneen ku la ko mën a xamal." Kumba ànd ak jommi ak jaaxle ci xale boobu di Yaakaar ba mu gisee mu wax ak mala, mala ba tontu ko. Boobu Yaakaar amoon na kàttanu ngir seey dem ci beneen bërëb, ndax am na xam-xam bi, waaye xam na ne waxtu bi jënd na xelum Kumba mi nekk doomi buur, te buur Kumba mooy karawi bakkanam. Kon na bàyyi ñu jàpp ko, mën na lal ay pexeem ba kenn du ko rey, te mën na jaaree ci pexe yooyu ba am la mu bëgg ca dëkk boobu di musiba, di dëkkub Maba Kumba. Noonu la dag ya nag agsee ci kaw Yaakaar, jàpp ko, pinge ay cëram, fitnaal ko, jiital ko ngir yóbbu ko ca biir dëkk boobu di musiba, yóbbul ko buur Maba Kumba. Kumba moom kenn laalu ko, kenn cofu ko lu tolloog bën bënu pusa, ndax xam nañ ne ku ko ci laal yow ak buur Maba Kumba la. Noonu lañ ko bàyyee mu dox doxam, ànd ak gayndeem, delluwaat ca biir dëkk boobu di musiba. Dag ya noonu lañu jëlee Yaakaar, yóbbu ko ca dëkku musiba, ca biir pale ba, toogal ko ca kanamu buurub dëkk ba di buur Maba Kumba. Ca noonu buur Maba Kumba rocci ab jaaseem di jaabante ci pale ba, ci waxtu bi nga xam ne Yaakaar moo nga toog ca diggu pale ba, yor ab boppam. Buur Maba Kumba moo ngi ànd ak mer, ñaq ba di siit, muy wax ak Yaakaar naan ko: "Xale bi, ngir yow man nga teg ay pexe ci sama dëkk bi ba say pexe sotti te duma jot ci yow. Wala jotoo samay xibaar? Maa la ëpp ay pexe yoonu dem ak yoonu dikk, ndax dëkk bi ay pexe laa ko tegee loxo. Xale bi, maa ngi lay rëbb ngir rey ma, ndax daase gi nga nekk sama nguur gi, far nga dugg sama dëkk bi tooñ ma. Sama doom bi nga xam ne xelam mësul nekk ci génn pale ba ma ko dëjoon, mësul teg tànkam ci suuf, asamaan si mësu koo tim ci biti, ngelaw li mësul dal ci kawam, naaj bi mësul laal deru yaramam. Yow yaa tax ba loolu lépp mu ñam ko tey, ndax yaay ki tax mu am fitu taxaw di ma tàggu ngir doxantu dugg ci biir àll bi." Ñu ne déeta waay, yemoo ci loolu. Jaanu ñàngoor bi nga xam ne nootoon naa ko, mu dégg sama ndigal di bàyyi samay tere, ba ma dénk ko sama alal mu ma koy gardeel. Xawma fan nga jaar ak moom ci magasin ba, ba ma ñëwee ngir jël si la, mu làq la ca biiram, di ma gëmloo ne dafa laa wann ngir rey la. Njëkkate boobu dafa loolu la nëbbu, ndax gëq bi mu la gëqaat ngay dund, loolee moo ma xamal ne dafa loon la rawale. Waaye fit wi mu am ba am fitu dugg ci àll bi naan daf may jéem a rëcci di libéré boppam, xam naa ne jëflante ga nga jëflante ak moom ak say pexe moo ko def ci ab boppam. Tooñ yi nga ma tooñ nag, dinga ma ko fay ba wis ma, te benn tooñ bu nekk dinaa la jox àquk fayam ba mu mat sëkk. Buur daldi wax lenn ci ay dagam ngir ñu jàppool ko xale boobu di Yaakaar. Noonu lañu jàppoo Yaakaar ba mënatul dara. Buur Maba Kumba jàpp Yaakaar, fitnaal ko, dóor ko ay dóor yu méttee méttee metti ca biir pale ba, ba Yaakaar ay cëram bàyyi, yaram ba dagg, mënatul dara. Buur Maba Kumba ne ko: "Noppeeguma ak yow. Yow bala ma lay rey, dinaa la teg ay fitna ba nga sonn, ba nga rëccu Looloon duggee ci sama dëkk bii di musiba. Du yow yaa dugg ci sama dëkk bii di musiba. Dinaa la teg ay musiba ba nga réccu looloon duggee ci dëkk bii di musiba. Ginnaaw mu fitnaal ko, dóor ko ba mu sonn, noonu la joxe ndigal ay dagam ngir ñu yóbbu Yaakaar ca prison ya gën a salte, gën a ñaaw, te buñ ko yóbboo buñ ko teg mu toog, nañu takk ay tànkam mu féete kaw, ay loxoom féete suuf, maanaam ñu wékk ko ba pare mu boole ko ak ay dag yu soxor ngir ñu gardeel ko ko, ba noppi jox leen ndigal benn waxtu bu nekk nañu dugg ca biir dóor Yaakaar lu mat 200 yat, génnaat taxaw garde ko, te buñ ko jox mu lekk, bu ñu ko jox mu naan. Bu dee nag dee na ci diggante bi, ñu suul ko ndax loolu la bëgg. Bu deewul nañ ko teg fitna yooyu lu toll ci bis boobu ñu ko commencé teg fitna ya ba bis ba dellusi, mu doog di ko indi ca pénc ma tàggale boppam ak baatam. Yaakaar nag xam ne musiba Maba Kumba dëggantaan dal na ci kawam, ndax Maba Kumba fas yéene na ko teg ay fitna yu rëy ca dëkkam boobu di musiba. Noonu la dag ya jëlee Yaakaar yóbbu ko ca koso ba, takk ko bam ne ngoddu, ñu wekku ko muy lang. Na leen ko buur sante ñu koy defee noonu. Seg waxtu ñu dugg dóor ko lu mat 200 yar, génnaat taxawaat ca buntu ba di wéyal seenub garde. Yaakaar noonu la nekkee ca coono yooyu ak fitna yooyu ca bis boobu ca biir dëkk boobu di musiba.
Kilifa gi, waxtu bi lépp leer na ci samay bët. Xam naa ana kan moo nekk ca dexu Maam Sadio. Dexu Maam Sadio, xam naa kan moo fa nekk.
Ca noonu góor ga ca montagne ba ànd ak jaaxle ci Masamba ñëw bu gaaw bi mu ñëwaat, fitna bi mu indaale, ba noppi teg ci di wax kilifa ga xam naa ana kan moo nekk ca dexu Maam Sadio. Kilifa ga noonu la àndee ak jaaxle ak yàkkamti laaj Masamba ana kan moo nekk ca dexu Maam Sadio. Masamba ci la ko xamal ni Sadio mu ndaw doomi Faamara ak Kumba moo nekk ca dexu Maam Sadio. Sadio moo dondu maamam Sadio ca biir dexu Sadio. Góor ga ca montagne ba xulli ay bëtam ànd ak tiitaange di laaj boppam loolu naka la mën a nekkee.
Sadio mu ndaw naka la mën a nekkee ci dexu Maam Sadio? Sadio kañ la fi am xam-xam bu tollu nii ba man mënumaa xam ci ay mbiram dara, te mënumaa xam ne moo nekk ca dexu Maam Sadio? Loolu mënul nekk. Ka nga gis kaneen la moo wane melokaanu Sadio mu ndaw, waaye du Sadio mu ndaw.
Ca noonu Masamba waatal kilifa ga ne ko samay nopp moo ma may ma dégg baatub Sadio mu ndaw, ma geesu samay bët gën maa leeral, ma jàkkaarloo ak Sadio mu ndaw. Moo nga soppeeku loolu, karaw ga mu lettoon wàcc wër ko, xar kanam ga duma ko masa jaawale, mu yor melokaan bu doy waar, taxaw tëkku ma, jaar ci sama tur ne ma: Masamba, sa ndey Aminata li nga bëgg ci moom duma la bàyyi mukk nga koy def. Te góor ga ca montagne ba, boo demee nga xamal ko ni man mi muy umpule xamul kan la, dinaa ko feeñu tey, man la Sadio mu ndaw doomi Faamara ak Kumba. Kilifa gu mag gi, Sadio rakki Aadama moo nekk ca dexu Maam Sadio. Maa ci teg samay bët, maa dégg kàddoom mu wax, te kàddu Sadio duma ko masa jaawale, xar kanamu Sadio it duma ko masa jaawale.
Kon ba tey man maay nelaw te yeewuwuma. Man est-ce que dëggantaan xam naa doomi Faamara yi? Est-ce que dëggantaan xam naa li ñu nar? Ndax Yaakaar ay mbiram nii la may réeree. Bu bëggee ma réer ko dama koy réer mër, bu bëggee feeñu ma dafay leer nañ ci samay bët. Te Sadio mu ndaw njëkkate lim may won ma koy gis yépp, la mu làq ca ginnaawam taxaw ma ko moo gën a doy waar. Baadu noonu la Aadama mel. Aadama magi Sadio ñu tuddee ko Maam Wolof Njaay. Baadu jikko yi Sadio yor wala lii Sadio làmbool di ma ko nëbb te xaw ma ko woon ba tey mu leer ma, ba nekkul tam ci ginnaaw Aadama. Ko ci barma sa mag.
Est-ce que ànd gi muy ànd ak man lu dëggu la? Est-ce que amul laneen lu may nëbb lu ma xamul? Dafa mel ne man maay nelaw te dama commencé yeewu. Dafa mel ne yow rekk yaa leer ci samay bët, te loolu am na lu ko waral. Waaye ñi yore deretu Faamara di ay doomi Faamara, waxtu bii samam xel dalatul ci ñoom, ndax Sadio mi ma xamoon ak ni ma ko xamee woon ak li ma loon gis ci moom ak li làqu ci ginnaawam ba mu mën a jëfandikoo xam-xam boo xam ne duma xam ci ay mbiram dara, tax na sama xel ñaaw ci ñépp, ci mboolem kuy doomi Faamara.
Masamba ne ko: waa léegi kilifa gu mag gi, ana naka pexe? Naka laay def ba jot ci sama ndey ba matal samay pexe? Te Sadio mu ndaw nee na tànk moo ngi dund, sama ndey li ma sant ci moom duma ko mas a def. Góor ga ca montagne ba ne ko: 3 fan yama la mayoon juguma ci benn yoon. Balaa mat 3 fan yow Masamba, ne nga def ba xam kan moo nekk ca dex ga, indil ma xibaar ba am lu la leer naññ ne Sadio la. Na nga def nu ko raw ba jot ci sa ndey, la ma la sant ci sa ndey nga matale ko. Foofee nag laa yem ak yow. Li ma la sant ci sa ndey, 3 fan yi ma la may mooy 3 fan yu mujj ci li ma lay may. Boo ko matalewul, ay fitna yu mag dina bàyyeekoo ci man dal ci sa kaw. Waxtu bi amatuma dara lu may wax ak yow. Man nga delluwaat ci say mbir, wéyal say pexe ni nga defee ay pexe ba xam ne Sadio moo nekk ca dexu maam Sadio, nga defee ko noonu ay pexe ba matale pexe yi ma la sant ci sa ndey Aminata. Noonu la Masamba àndee ak jaaxle. Waxaat na ak góor ga ba sonn, saraxu ko, laaj ko ndimbal ak ay pexe, waaye góor ga ca montagne ba jël lépp sëf ko Masamba, wuyuwu ko benn yoon. Noonu la Masamba waajalee boppam, génn montagne ba ak jaaxle, xamul yan yoon la war a jaar ba jot ci ndeyam ma nekk ca dexu maam Sadio, waaye am ak tiitaange 3 fan yi bu matee te matalewul la ko góor ga sant, ana lan moo ko ci nara fekk. Góor ga ca montagne ba noonu la wéyalee ab nekkinam ca montagne ba akuk jaaxle ba mu yëgee ne Sadio mu ndaw moo nekk ca dexug maam Sadio. Moo nekk ca dexug maam Sadio. Dañuy dellu ca dëkk boobu di musiba, fekk ji buur Maba Kumba yaakaar akuk dundinam. Ba ñu demee ba waxtu guddi, buur Maba Kumba toogoon ci palem ba yàgg, benn dak ñëw indil ko benn bataaxal bu bàyyeekoo ca doomam boobu di Kumba. Kumba di woo baayam, xamal ko ne daf ko soxla waxtaan. Buur Maba Kumba naka mu jot ci bataaxal ba, noonu la bàyyeekoo ci ab paleem, fekk ji doomam jooju di Kumba ca biiru paleem. Ba mu demee waxtaan ak doomam, xamal ko ne mere na ko torop ci lim ko tàggu ngir doxantu, fekk ne dafa am ku mu bëgg a waxal ca àll ba. Ne ko biig ci guddi ñëw naa ci pale bi ànd ak ay dak, nga laaj ma lu xew. Ma wax la dañoo jàpp ñaari sàcc. Benn sàcc bi wax ne ñett lañu te kenn kaa ngi ci biir magasin bi. Moom laa ñëw ngir rey si ko. Bañ ko xoolee gisuñu ko, ba ñuy demaat ñëw naa taxaw ak yow wax la ko. Dem sama yoon. Boo tëddee ba xaaju guddi gisante ak xale bi, mu wax la xawma lum la wax ba jënd sama xel. Ba nga xëyee suba mënoon ngaa yónnee nànk xamal ma ne kat ka nga loon wër deewul, moo ngi fii. Waaye kooku xawma fu mu jaar ak yow ba teg loola ay pexe ngir loo mësta def nga def ko, muy nga xëy di ma tàggu doxantu ci biir àll bi. Te xamoo ne doxantu boobu mu sàkk woon ci yow teg ay pexeem ba am ko, yóbbu la ci àll ba foo xam ne kenn nekku fa, faat sa bakkan la bëggoon. Xale boobu lenn képp moo ko taxoon a jóg ngir tàggale la ak man, waaye waxtu bii dootu ko defati. Yóbbu naa ko ca prison ba tëj ko, te maa ngi koy fitnaal fitna yu tar, te dina rëccu li mu loon duggee ci dëkk bii di musiba. Ca noonu Kumba ne cell ba yàgg, patal ay bëtam xonkal ko, commencé di jooy ay jooy yu metti ci kanamu baayam. Baayam nag ànd ak jaaxle.
Ay bëtam taa ci doomam jamu gis muy jooy. Muy nax Kumba ak di ko laaj lu muy jooy. Kumba di jooy jooyu metti, wuyul baayam benn yoon. Baayam nag bët ya commencé taa, moom it mu ànd ak Kumba di jooy ngir bëgg ga mu bëgg doomam te bëggul gis benn yoon lu metti doomam. Ginnaaw mu taxawu Kumba, laaj ko lu ko metti ba tàyyi, ci la ko Kumba xamal ni dóor ya muy dóor xale boobu di Yaakaar kat neexu ko, te bu sañoon mu bàyyi Yaakaar mi muy dóor. Dóor yooyu am na lu ko gën, muy mu def ko ab jaam ci kër gi, def ko mbindaan mu koy liggéeyal. Te bu sañoon baayam boobu di Maba Kumba, mbuugal bi mu nara mbuugal xale bi, mu bañ koo def ay dóor, waaye mu def ko ab jaamam, mu nekk jaamub Kumba, di ko liggéeyal ca paleem ba, di ko baleel, di ko raxasal, lépp lu Kumba sant te keneen daan ko ko defal, xale boobu di Yaakaar di ko ko defal. Buur Maba Kumba, ba ko doomam ja waxee loolu, mu daldi muuñ, xam ne Yaakaar ku bari pexe la, am na fu mu jaar ak doom ji. Buur Maba Kumba ne ko: "Mukk sama doom, xale bu doy waar boobu kay nga xam ne sama nguur gi moo ko tax a jóg, daaneel sa baay, yàqal ma lii ma am mooy li ko tax a jóg. Duma ko bàyyi mukk muy nekk ci pale bi di wét ak yow di la faat. Ku bëgg a faat sa baay, xam nga ne du la fi ba. Kenn du bañ ginaar ba noppi di bëgg ay cuujam. Yaakaar xalaatuma benn yoon di ko indi ci sa bërëb bi muy ànd ak yow di nekk sa mbindaan, di la jox ngay lekk, wala mu lay jox ngay naan, wala mu lay baleel sa pale bi. Mën na fay def njabar, mën na laa posone ma ñàkk la. Xale bi kay bàyyil rekk nee ma koy mbugalee, ma jàppee ko noonu ba keroog mi ñàkk ba kanam." Ca noonu Kumba gën a yokk ay jooyam, gën a tafu ca kaw baayam, di ko saraxu ak di jooy jooyu metti, di ko ñaan ngir mu boole ko ak Yaakaar mu nekk mbindaanam, di xamal baayam bëggatul kenn toggal ko, bëggatul kenn jox ko mu naan ku dul Yaakaar. Bu dee Yaakaar joxatu ko mu naan, dootul naan. Bu dee Yaakaar joxu ko mu lekk, dootul lekk. Bu dee ñëwul nekk mbindaanam di ko defaral pale ba, pale ba dootul set, ndax keneen ku ko toggal wala nga jox ko mu naan, la nga koy jox du ko jël. Buur Maba Kumba nag bëgg na lu neex doomam torop. Doomam mësu koo ñaan dara mu gàntal ko. Lu ñu masaana xëccoo, doomam mooy moome. Waaye bis boobu Maba Kumba gar na ba kanam ne loolu moom du ko def, ndax ay pexe Yaakaar xam na ko laata Yaakaar di agsi, xam na lan moo yëkkati Yaakaar. Doomam jooju di Kumba, mbooleem fu mu laan jaar ak baayam ba baayam daan ko nangul lu mu nanguwul woon, jaar na fa ak baayam ca bis boobu. Buur Maba Kumba ci ak am xelam, bi ko Kumba sonalee ci loolu, ci la comprendre Kumba mi bëggul ñu rey Yaakaar. Dafa mel ne Kumba am na lu Yaakaar jëndee am xelam ba tax mu bëgg a nekk ak moom, bëgg a féetewoo ak moom. Ci la laaj doomam jooju di Kumba, waaye Kumba nanguwu ko wax benn yoon. Waaye waxtu boobu Kumba li buur di xalaat moo am. Am na lu Yaakaar jëndee am xelam. Boo leen seetloo ba ñuy jàpp Yaakaar, Yaakaar moo ngi naan ko: "Loolu man dong maa ko xam, te lii ku dul man xamoo ko, te boo seetaanee ba ñu rey ma, doo gis keneen ku la ko wax." Loolee nag tax na Kumba di def tout ngir ñu bañ a rey Yaakaar, waaye di def lu nekk ngir nekk ak moom. Te Yaakaar ba muy teg ay pexeem ci Kumba, jaay ko làmmiñ bu neex ba jënd am xelam, daf ko gëmloo ne lii ma waxante ak yow, saa bu toqee ci noppu kaneen bàyyeekoo ci sa gémmiñ, lépp dafay yàqu te dangay faatu. Te waxtu bi Kumba dafa gëm Yaakaar, gëm ne ku bari xam-xam la, ndax lim ko gisoon muy wax ak jaan ja ca àll ba, xam ne xelam mi yépp la Yaakaar fatt ci bépp côté. Kumba nag saraxu na baayam ba tàyyi, wax na lu nekk ngir mu defal ko la mu bëgg, indi Yaakaar ca paleem ba mu koy liggéeyal, nekk am mbindaanam, waaye baayam nangul benn yoon. Ba ko wax ja soofee, ci la coowe Kumba xuloo ak moom, wan ko ginnaaw, génn pale ba, dellu ci ab paleem. Meram ga gën a tar, ndax xam na ne waxtu bi xamul lu Yaakaar def ci boppu doomam Kumba, waaye am na lu mu def ca bopp Kumba ba Kumba bëggul ñu rey Yaakaar. Tax na buur Maba Kumba jël ay ndogal. Bis ba bis ba dellusi la waroon a toog di fitnaal Yaakaar. Bu deewee ci diggante bi baax na, bu deewul mu indi ko jekkali ko. Waaye jël na ay ndogalam. Bu ñu fanaane ba xëy suba, mu dajale waa dëkk ba yépp, indi Yaakaar ca pénc ma, tàggale boppam ak baatam, wala mu tëj ko ci benn giri bu ñu tëj gaynde, bàyyi ko ak gaynde ga mu lekk ko ci kanamu waa dëkk ba. Noonu la jëlee ay ndogalam, waxtaan ca ak ñam ca war a waxtaanal, ngir bu xëyee suba jëfe loolu nekk ci ab boppam. Ginnaaw ba ñu wéyalee seenu guddi ba guddi ga sori, ba xaaju guddi weesu, ñu nekk ci xaaj bi jëm fajar. Xaaj boobee la benn dag bàyyeekoo ca paleb Kumba, daw ay xel, daldi agsi ca pale buur Maba Kumba. Ba mu ñëwee, dag ya jaaxle nañ ci waxtu ba mu ñëw, waaye ba mu ñëwee dag ya teewuñu ko, bàyyi nañ ko mu dugg, ndax mbooleem dag bu jógee ci paleb Kumba ñëw ci pale Maba Kumba, kenn du la tee, ndax am nañu ndigal ci buur Maba Kumba. Ba mu jàllee ca biir pale ba tam, fekkul buur Maba Kumba ca seesu buur ba. Fekk na buur fatu ci ab néegu biiram ngir dalal ab yaramam. Noonu la ñëwee ca dag ya taxaw ca buntu néeg ba, xamal leen ne jàmm xewul, nañu yee buur. Njiital dag ba bokk na ña taxaw ca buntu ba, laaj ko ana lan moo xew. Dag ba ci la ko xamal ne Kumba doomi buur moo ma woo sànq ca biir paleem ba, ma dugg ca biir pale ba wuy ji ko, mu àbb ma sama jaasi, ma jox ko, mu jël jaasi ba daldi rendi boppam. Ba moo ngi sànni ay cëram, deret ja di xeli lu bari ca biir pale ba.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Dag ba ci la ko xamal ne Kumba doomi buur moo ma woo sànq ca biir paleem ba, ma dugg ca biir pale ba wuy ji ko, mu àbb ma sama jaasi, ma jox ko, mu jël jaasi ba daldi rendi boppam. Ba moo ngi sànni ay cëram, deret ja di xeli lu bari ca biir pale ba. Njiital dag ba ànd ak tiitaange, fidwa di dóor ba ko dag ba waxee loolu, ndax xibaar boobu ñemewu ko àgge buur Maba Kumba. Waaye mu takk fitam dugg ca biir néeg ba, daldi yee buur Maba Kumba, àgge ko xibaar bi. Buur Maba Kumba ak fi ko doomam jooju di Kumba tollu, ba mu yëgee xibaar ba mu mel ne ku dof, talul sax waajal boppam. Noonu la jógee daw génn pale ba, dag ya topp ca ginnaawam, mu daw ba àgg ca paleb Kumba, fekk lenn ca dag ya di ko taxawu, mu ñëw yuuxu leen.
Dag yépp xajal ko, mu sukk jël bopp doomam teg ko ci kawam. Kumba deret jaa ngay sànni bari loolu. Jëmm jooju di buur Màbba Kumba ànd ak tiitaange nekk ca fitna. Doomam jooju di Kumba di noyyi noyyi gu metti, nekk ci diggante dund ak dee. Ci la yuuxu ay dagam ngir ñu wol ko ay fajkatam ñu mën a taxawu doomam jooju di Kumba di karawu bakkanam bala muy ñàkk bakkanam. Waaye Kumba benn kàddu rekk lay wax baayam: tey moy na, waaye moytul ma amaat liberté jekkali sama bopp. Duma may sama bopp jàmm wala duma dund ci kaw suuf tànk li ma bëgg defaloo ma ko, mooy nga boole ma ak xale boobu di Yaakaar, mu dund ak man ci sama biir pale bi, nekk sama mindaan, di ma toggal, di ma may ma naan ak di ma baleel sama pale bi ak di ma upp may waxtaan ak moom. Baayam xulli ay bëtam, xam ne kat li ya taxoon doom ji bëgg a rey boppam. Segam nag buur Màbba Kumba doomam jooju rekk la am te moom rekk la bëgg. Ci la ko waatal ci goñog baayam ne ko li mu bëgg dina ko defal. Reyetul xale boobu di Yaakaar, te bu dee mucc na bañ a dee moom doomam jooju di Kumba, li doomam ji bëgg nee na dina ko ko defal. Noonu la waa dëkk boobu di musiba woyalee seenu guddi. Màbba Kumba ay musibaam dal na ci kaw doomam, dalaale ci kawam, ndax la dal ci kaw doomam moom la gën a metti te moo gën a yëg mettit bi, ndax bennam bu jigéen boobu képp la ko Yàlla dénk. Noonu lañu wéyalee seenu guddi jëmale suba. Noonu lañu fanaane ba xëy suba. Ginnaaw ba ñu xëyee suba, buur Màbba Kumba jox na ndigal lenn ci ay dagam ngir ñu génne Yaakaar ca prison bañ ko tëjoon, yóbbu ko ca ñay faj ñu fajtal yaram ba, ndax bëgg na defal doomam ja la mu bëgg, muy Yaakaar nekk mbindaanam, di ko toggal, di ko may mu naan ak di ko baleel paleem. Waaye itam bëggul Yaakaar di am ay cicatrice wala muy salte di jox doomam muy lekk. Tax na mu wax ay fajkatam ngir ñu fajal ko Yaakaar. Diggante bi ñuy faj doomam, Yaakaar mën na cee wér. Bu ko defee bu lépp jàllee, mu defal doomam jooju di Kumba li mu bëgg. Dañuy bàyyi waa dëkku musiba dem ca dëkku Kambaar fekki ji Masamba ak Kocc Barma mu ndaw.
Masamba, démb ba tey tooguma taxawuma, waxtu bu nekk maa ngi lay séentu ngir yàkkamte nga jox ma ay xibaar lu jëm ci sunu ndey Aminata. Góor ga ca montagne ba nga seeti woon, ana yan xibaar la la jox ci sunu ndey?
Kocc Barma mu ndaw, biig dama ñëw fekk nga tëdd, te barki biig nelawuñu dara, dañoo fanaane wër sunu ndey. Moo tax ma bañ laa sonal di la yee ci guddi gi. Waaye jëlee naa ci góor ga ca montagne ba ay xibaar yu wóor ci sunu ndey Aminata.
Ah Masamba, kon nag gaawe ma. Ana sunu ndey Aminata, ci lan la nekk ak fan la nekk? Wax ma ko gaaw, ma yabal armée bi ñu dem jëli sunu ndey.
Masamba daldi wax Kocc Barma mu ndaw, suñu ndey Aminata moo ngi ci dexu Maam Saajo. Kocc Barma ànd ak jaaxle ne ko dexu Maam Saajo? Naka ngay xamee ne sunu ndey moo ngi ca dexu Maam Saajo? Jaaroo ca dex ga nga jël ko indaale ko, te nga demoon ca góor ga ca montagne ba. Masamba ne ko waxuma la ca tefesug dex ga, moo ngi ci biir dexu Maam Saajo, ci bërëb bi Maam Saaja dëkkoon ci waxtu ba muy dund. Kocc Barma mu ndaw ànd ak jaaxle ne ko loolu naka la mën a nekkee? Sunu ndey lan moo koy dugal ca biir dexu Maam Saajo? Ak kan lay nekkal ca biir dex ga? Ak kañ la xam jat bu ko mën a dugal ca biir dex ga? Ndax waxtu bii dexu Maam Saajo amul kenn ku fay dund, ndax Maam Saajo faatu na. Masamba ne ko Kocc Barma, njëkkate ñun dañuy nelaw te dañoo réere mbir, ndax Saajo mu ndaw mi sunu baay Faamara tuddee Maam Saajo, Saajo moomee njëkkate dondu na Maam Saajo ci biir dex ga.
Nekk fa di matal ay pexeem ànd ak xam-xam bu bari, te ñun ñii di ay magam di dund ak moom xamuñu lan moo nekk ci ginnaaw Sadio waxtu bi. Dafa mel ne Sadio lim ñu bëggoon a wan ñu koy xam rekk lañ loon gis, waaye lim loon nëbb ngir ñu bañ koo xam dara lañ ci gisul. Ndax Sadio mu ndaw moo sàcc sunu ndey Aminata ci dëkk bii di Kambaar, yóbbu ko ci àllu Sadio, ci dexu maam Sadio ca biir dex ba. Kocc Barma ànd ak jaaxle ne ko: Masamba, ana lan nga nekk di wax nii? Lii nga nekk di wax naka la mën a nekkee? Te Sadio mu ndaw sama rakk kañ la fi am xam-xam bu tollu noonu ba mën a dëkk ca dexu maam Sadio di dondu maamam Sadio? Donte turandoom la, war naa jël ci moom ay jikko, te amoon na xam-xam tamit. Sadio xamee nañ ko xam-xam, waaye xam-xam bu tolloog bu maam Sadio ba mu waral mu mën a dëkk ca dex ga, ñun ñuy dund ak moom te xamuñu ko, xam-xam boobu moom Sadio amu ko. Masamba ne ko: Kocc Barma, firnde baa ngi nii, wax wax mu të, bàyyil mu gis. Wax naa la ba tàyyi nañu jàpp Aadama ak Sadio mu ndaw, indi leen ci dëkk bi, tàggale seen bopp ak seen baat. Keroog ba ma la ko waxee nga indi ay yëfi deret teg, naan li ngay yëg yëguma ko, waaye bu ma doon ko yëg duma wax mukk dañu koy rey, te yow nga man maa jàppale ñu tiim Faamara rey ko, gas ba mu xóot suul ko, nga ne yow nga rey kaneen daf lay të. Gis naa ne tegatoo ma fenn te déggatoo samay wax, def nga ma jege ñaale, waaye lu la neex ngay def. Bu fekkee ni nag soow mi nga bokk ak man nàmp ko, deret ji nga bokk ak Sadio ak Aadama daf koo gën a foor, danga may wax ma seetaat sama taxawaay. Waaye Sadio mu ndaw ak Aadama magam ñu bokk ndey ak baay, fa ñu jaar ak Yaadikon Njaay yaayu yaakaar, foofu lañu bëgg a jaar ak sunu ndey Aminata. Kocc Barma mu ndaw ànd ak jaaxle ci Sadio, kañ la fi am xam-xam bu toll noonu ba dondu maam Sadio ca biir dex ga? Naam xamoon na ne Sadio am na xam-xam, am na lu mu dondee woon ci maamam, waaye xam-xam bu tollu comme bi maam Sadio yoroon ba mën a dondu maam Sadio ca dex ga bay sàcc ndeyam te kenn yëgu ko, loolee jaaxal na Kocc Barma. Kocc Barma daldi xool Masamba ne ko: te li ngay wax nii am nga ci firnde bu leer? Góor ga ca montagne ba lii la la wax. Masamba ne ko: bu doon lu ma góor ga ca montagne ba wax sax xel mën na teey, ndax lii yombul xel nangu ko. Waaye góor ga daf ma yebal ca dexu maam Sadio ngir ma xooli kan moo nekk ca dex ga. Ba ma demee samay nopp may ma Sadio mu ndaw wax ak man ma dégg, xamal ma ni moom la Sadio mu ndaw te moo jël sunu yaay Aminata. Waaye ma gis xar kanam ga ba am lu ma leer naññ kii Sadio mu ndaw la. Mu xamal ma ni tam moo dondu maamam Sadio ca dex ga, te waxtu bii dafay nduru Sadio mii may jàkkaar lool. Xawma maam Sadio xam-xamam nu mu tolloon, waaye Sadio mii mën na ko wecc. Kii ma gis nduru na ma ko doyo doy waar. Samay bëtama may, samay nopp may ma ma dégg. Kocc Barma mu ndaw jaabante ab diir ba yàgg, mu ne ko: Masamba, lii nga ma wax sama xel nangu na ko, ndax sunu ndey Aminata génn néeg ba mu nekkoon te dag ya taxaw ca bunt ba di ko garde gisuñu ko. La ko fa génnee boroom doole la te boroom xam-xam la, te tund bi gisuma kenn ko am sañ-sañu dugg foofu ba man koo génnee. Kon boo ma waxee Sadio mu ndaw moo dondu maamam Sadio te am na xam-xam bu nekk ci moom te moo jël sunu ndey Aminata, samam xel dina ko nangu. Sadio nag ak Aadama am na lu ma loon sóoraale ci ñoom, waaye waxtu bi xam naa ne sama jàmm nga loon wër, sama nguur nga loon naatal, te mboolem loo ma masaana wax lu gën la ci man. Masamba, lépp loo ma masaana wax jëm ci Aadama ak Sadio noppi naa ngir def ko tey, muy tàggale seen bopp ak seen baat. Dinaa yebal samay dag ñu dem ci àllu Sadio ak dëkku fitna, jàppale ma Aadama ak Sadio mu ndaw. Bu dee fekk nañ Sadio ci àllu Sadio, ñu jàppale ko moom ak Aadama indi leen. Bu ñu ñëwee ma tàggali boppu Aadama ak baatam ba Sadio teg ci bëtam, ma wax ak Sadio mu indiwaat sunu ndey. Bu ko indee ba noppi ma tàggale boppam ak baatam.
Ndax mbooleem loo ma waxoon ne ñoo ngi koy pexe ngir daaneel sama nguur gi, waxtu bi gëm naa ko gëm gu wér a wér. Jërëjëf Masamba. Masamba am mbégte ci biir xolam, ndax li mu bëggoon naam moo ngi ci ay jafe-jafe, waaye jaaree na ci jafe-jafe yooyu ba am ko, muy Kocc Barma rey ñaari rakkam yooyu di Saajo ak Adama. Kocc Barma bis boobu la tànn juróom ci ay dagam, jox leen ay waruwaay yu gaaw, ay fas yoo xam ne mën nañoo dem ca bis boobu, dikkaat ca bis boobu, yabal dag ya ngir ñu dem àllu Saajo ak dëkku Fitna, jàpp ji Saajo mu ndaw ak Adama, indi leen ca dëkk boobu di Kàmbaar, mu man leen a fitnaal, tàggale seen bopp ak seen baat. Ndax waxtu bi Masamba gën naa yàq ab xelam ba yëg-yëg ya mu amoon dañ na ca yaram ba, te it bëgg naa jàpp Saajo ba mu delloo ko ndeyam Aminata. Noonu la dag ya bàyyee ko ca dëkk boobu di Kàmbaar, wutali ñaari dëkk ya leen Kocc Barma yabal ngir jëli Aadama ak Saajo mu ndaw. Dañuy bàyyi Kàmbaar dem ca dëkk boobu di Musiba, fekk ji buur Màbba Kumba ak dundinam. Buur Màbba Kumba, ginnaaw ñu fajtal doomam boobu di Kumba ba yóbbuwaat ko ci ab paleem, Màbba Kumba daldi wéet ak doomam ca biir pale ba. Doomam boobu di Kumba ne ko: saa baay, waxtu bi amaguma jàmm, te it bala may am jàmm il faut que li ma la ñaan danga ma ko may. Màbba Kumba ne ko: li nga ma ñaan may naa la ko, ñoo ngi lay doog a fajtal ba takkal la sa baat bi. Dama lay bàyyi nga wéraale noppalu. Ki ngay ñaan ngir mu nekk ak yow, bàyyi naa dóor yamaloon ko dóor, teggi naa fitna ya. Dangay bàyyi moom it ñu fajtal ko yaram ba sedd. Bu ko defee bu ñëw di liggéey ak yow comme ni nga ko bëggee, mu ànd ak cawarte. Te dama bëgg bu loolu lépp jàllee ma soppil ko ay yéreem, soppil ko melokaanam, ndax yow ku set rekk te sell moo war a nekk ci sa wet, di la jox nga lekk, di la jox nga naan. Waaye Kumba xamal baayam loolu lépp mënu koo xaar, ndax dafay jël temps bu yàgg balaa dagg-daggam ba nekk ca baatam ba wér ak dagg-dagg ya nekk ca yaramu Yaakaar di wér, mën na jël temps bu yàgg. Bu sañoon ca bis boobu la mu ñaan baayam, baayam ca bis boobu la ko koy may. Maba Kumba tam bëgg gi mu bëgg doom ji tax na mu gàntalaat loolu, ne ko xale boobu yaram bi dafa fees dell ak deret, duma nangu mukk mu lay jox lekk yoo xam ne ki la koy jox yaram ba dafa am ay góom. Kumba daldi màttu baayam ne ko kon baax na, du danga génnaat bàyyiwaat ma ci pale bi, booy dellusiwaat doo fekk may dund. Maba Kumba ba ko doom ja waxee loolu mu ànd ak tiitaange. Buur Maba Kumba ba mu demee nag ba amatul pexe, ci lay doog a jël ay ndogalam yu mat sëkk ngir nag boole Yaakaar ak doomam ja, ndax nag bëggul ñàkk doomam ja. Noonu la tàggatoo ak doomam jooju di Kumba, ne ko may ma ma dem waxtaan ak xale bi, wax ko ni ma bëgg mu àndee ko ak yow. Buñ ca noppee maa koy jiital indi ko ba ci say loxo, bàyyi ko ak yow mu nekk ak yow comme ni nga ko bëggee. Kumba tam daldi kontaan lëng baayam, ne ko boo ma defalee loolu dootoo ma defal lu ma gën a bégee noonu ci àddina. Noonu la ko Maba Kumba wane ginnaaw. Bopp ba jaxasoo na, xel ma tëju ci Yaakaar. Lan la war a wax doomam ji? Fan la jaar ak doomam ji ba doomam jooju di Kumba mel noonu ci Yaakaar? Noonu la delloo ci ab paleem moom buur Maba Kumba. Ba mu delloo yabal lenn ci ay dagam ngir Yaakaar ma ñuy fajtal nañu bàyyi fajtal bañ koy fajtal, defaral ko yaram ba mu solaat ay yéreem te wuy si ko ca biir pale ba. Dag ya mu yabal noonu lañu gaawantoo dem ca fajkat ya jox leen xibaar boobu. Fajkat ya gaawantu sololaat Yaakaar ay yéreem, jiital ko mu wuy si buur Maba Kumba ca biir pale ba. Yaakaar ba mu ñëwee, buur daldi xool mbooleem kuy dagam, wax leen ñu génn pale ba, may ko mu wéet ak xale boobu di Yaakaar.
Noonu la dag yépp génnee ca pale ba, bàyyi Yaakaar ak buur Maba Kumba képp ca biir pale ba.
Dame labali ngeer ngoone, dame labali ngeer ngoone, dame labali ngeer ngoone kule yow saas.
Buur Maba Kumba ne ko: xale bi, sama waxtaanu tey ak yow dina wuute loolu ak waxtaan yu weesu, muy sunu gise bu njëkk. Umpale woo benn yoon, yàgg naa laa xaar, yàgg naa laa waajal ngir faat sa bakkan. Bañ na ko sax ba ku ma masaan gis mu tudd tur bi nga tudd, duma xaar ci moom dara, damay tàggali boppam ak baatam. Waaye sag doy waar ak sag yéemu dama laan ko dégg ak di ko gis sama xam-xam, waaye bi ma jëflantee ak yow ci la ma leer nàññ. Ndax nag àgg nga ma fu ma kenn mësul àgg, dugg sama dëkk ba dugg fa sama alal nekk, waaye na coppet xelum ki ma gën a bëgg, ki ma gën a fonk, muy sama doom Kumba. Ba sama doom gumba tëx, déggatul dara, gisatul dara ku dul sa jëmm ji. Dem na ba àgg ne day rey boppam ngir rekk bëgg a nekk ak yow. Nga koy jox mu lekk, di ko jox mu naan, lépp luy ñëw ci moom jaare ci say loxo. Ni mu waxeek man, gis naa ne ab jegeñaale la bëgg, gayndeem gi doyatu ko, te yow la bëgg a nekkal. Te sama doom bu jigéen boobu mooy sama karaw bakkan, moom laa teg fu ma tegul kenn. Lépp lu mu bëgg, bëgg naa ko, lu mu bëggul, bëgguma ko, te bëggatul ma teg la fitna. Moo tax woote naa jàmm sama diggante ak yow. Bu loolu weesoo, lépp loo soxla ci alal ak lu mu mënti doon, ma teg ko ci sa loxo ngir Yàlla. Xale bi, naa la may nga nekk ak sama doom, comme que bëgg na nekk ak yow lu mat 2 fan. Waaye 2 fan yooyu, xam naa ne ku bari ay pexe nga. Pexe yi nga def ba jënd am xelam, nga defaat pexe yu ko raw ba génn ci am xelam. Bu loolu amee, dinga ko soof, te nim ma woowee wax ne dafa bëgg ànd ak yow, dina ma woowee waat noonu wax ne bëgguta ànd ak yow. Bu ko defee nga jël alal ji ma la jox, ma bàyyi la ci jàmm, libéré la ci jàmm, nga génn dëkk bi dem wëyal sam nekkin. Ndax kat xale bi, fitna yi gis naa ne fajul dara, te waxtu bii jàmm ji sama doom soxla tax na ma woote jàmm sama diggante ak yow, te xam naa ne jàmm jooju moo gën ci man, moo gën ci yow. Ca noonu Yaakaar déglu buur Maba Kumba mu wax ci ak dal, wax wax ju teey, wax bu neex, mel ne ku koy neexal. Yaakaar xam ne lii lépp buur Maba Kumba di def, doomam jooju di Kumba moo tax. Ndax doomam jooju di Kumba dafa bëggoon a xaru ngir rekk nekk ak moom. Yaakaar nag ci la comprendre lan moo tax buur Maba Kumba génne ko fam ko tëjoon, yóbbu ko ci ay fajkatam ñu koy fajtal. Kon buur waxtu bi am na lu muy waaj di teg ay pexe dox ci digganteem ak moom. Yaakaar ci la xool buur ne ko: ah, man de wax dëgg Yàlla, jàmm képp lay wër, te jàmm moo ma tax a jóg, te dëkk bu ma song it ne dama koy nangu, jàmm képp moo tax may songu dëkk ba. Te sa dëkk bii duma la ko nëbbu, dama dégg fitna yi fi am, ma ñëwoon ngir song ko teg ci loxo. Segam nag xamoon nga li ma fi indi, tegoon nga ma ay fitna ngir faat ma, ngir bañ ma def li ma fi indi. Waaye sa mbëggeelu doom ëpp na la doole ba sa doom ñaan la ci man ba nga may ko lam la ñaan. Duma def lu dul ànd ak yow ci ndogal yi nga jël. Buur daldi xaw a muuñ. Yaakaar ne ko: waaye nag yaa ma wax, ma wax la lu ma bëgg nga defal ma ko, laaj la lu ma neex ci alal nga jox ma ko, ngir fa ma jaar ba waxtaan ak sa doom ba am lii ma am ci moom, ma jaaraat fa ba dindi ko. Bu ko defee ma génn ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. Ba buur, loolu bu ma ko defee ba noppi, dinga ma bàyyi ma génn ci dëkk bi ci jàmm ak salaam? Maba Kumba ne ko: bu ma la jéemee laal, sama doom rey boppam de. Bu ma la reyee, sama doom rey boppam. Li gën kay, segam sag dee mooy sama deewu doom. Boo deewee mu dee, buñ la fitnaalee mu dee, ma bàyyi la nga dund ndax sama doom mën a dund. Yaakaar ne ko: baax na. Li ma bëgg daal mooy waa dëkk bi waxtu timis ba waxtu fajar ñu am ndogalu dem fu leen neex, wax lu leen neex. Dama bëgg gaynde yi nga xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bi, waxtu ginnaaw timis ñuy wër dëkk bi di la gardeel dëkk bi. Waxtu boobu ñu laan génn.
Bu ñu génnati, nañuy des ca fañ leen tëjoon, nit ñi wéy di dox seen soxla ba waxtu bum leen soobee ñu tëdd. Ma bëgg tam gaynde ya nga xam ne ñoom la dag ya nekk ca paleb Kumba yore, juróom-ñaari bunt ya, dag ya fa taxaw, ku nekk tee benn gaynde. Gaynde warul dund fu nit di dund. Bu leen bàyyi mukk ci biir nit ñi ñuy dund ak nit ñi. Dama bëgg bërëb boobu ay nit doo nga fa war a taxaw, nga taxawloo fa nit ña ñu garde ko. Gaynde ya nga bàyyi leen ñu dellu seeni soxla ca àll ba, wala nga wut benn bërëb boo leen tëj di leen dundal. Man lii képp laa bëgg. Bëgguma alal, bëgguma leneen. Muy waa dëkk bi am jàmm, nekk ci seen liberté. Lii moo taxoon nga yàgg a gis bu ma ñëwee sa nguur gi laa jéem a nangu. Waaye boo ma ko defalee, amatuma ci yow soxla, amatoo ci man soxla. Te ni ma def sa doom ji ba mu tàggalikoo ak sagoom, la ma wax ak moom ak fa ma jaar ak moom lépp dinaa ko dindi ba mu melaat na mu meloon. Ma jël sama alal, génn sa dëkk bi, bàyyi leen ngeen dund ci jàmm. Bu dee ni loolu nag mënul nekk, sa doom dinay xëy di ma gën a bëgg, di gën di bëgg a nekk ak man, te doo ma mën a rey, ndax boo ma reyee sa doom rey boppam. Maba Kumba jël baaraamam teg ci ay lexam, xam ne amatul pexe, te waxtu bi Yaakaar daf koo jekku jaaree ko ci doomam. Maba Kumba xam na ne bu sàkkalee pexe Yaakaar jéem koo rey, doomam ja bu toogee ay bis gisu ko mën na rey boppam, te bëggul doom ja dee. Noonu la waxee Yaakaar: nangul naa la li ma wax, waaye danga may seereel ni balaa mat 2 fan li nga def sama doom ji ba mu tàggalikoo ak sagoom ci yow dinga ko dindi. Yaakaar ne ko: bu dee ni lii nangu nga ko ak man, 2 fan yi ma fi war a amaat ngir matale loolu, ma teg sama bët ni lii ma la ñaan defal nga ma ko. Lii nga ma ñaan man it dinaa la ko defal. Buur ne ko kon baax na. Noonu la déggoo ak Yaakaar ci ay kàddu, daldi jiital Yaakaar ànd ak moom ba ci doomam Kumba, boole Yaakaar ak Kumba. Kumba kontaan loolu ci lu ko baayam defal. Noonu la buur Maba Kumba génnaatee pale ba, bàyyi fa Yaakaar ak Kumba. Yaakaar nekk ab jegeñaale Kumba, nekk ab mbindaanam. Lépp lu Kumba war a lekk jaar ci ay loxoom, lépp lu Kumba war a naan jaar ci ay loxoom. Waaye buur Maba Kumba loolu lépp amul dara dara lum ci gëm. Ba tey moo ngi lal ay pexe ci suuf, lalal Yaakaar ay ndëgg sërëx pour faat bakkanam. Ba mu delloo ca biiru paleem, daldi woolu ab jegeñaaleem, amal ak moom waxtaan.
Sama jegeñaale, waxtu bi jekku naa xale bi, waxtaan naa ak moom ci ak dal ak teey ba mu gëm ne lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko. Waaye waxtaan naa ak moom, wax ko dinaa ko jox alal ju bari, teggi fitna yi ma teg waa dëkk bi, teggi fitna yi ma ko teg, laaj ko lu ko neex ma defal ko ko, ba wax na ma li mu bëgg. Ndax nee na mboolem gaynde buy doxantu guddi ci dëkk bi di ma gardeel sama dëkk bi ak mboolem luy lore, bu dara génnati. Nañuy bàyyi waa dëkk bi ñu dund ci jàmm, am seen liberté, waxtu bu leen neex ñu génn, waxtu bu leen neex ñu fatu.
Ca noonu jegeñaale ba daldi laaj Maba Kumba ba xam nangulul xale ba loolu mu ko ñaan. Maba Kumba ne ko: axa kay, nangul naa ko loolu mu ma ñaan, waaye ci kaw ay condition. Ndax dama ko wax ne li mu def sama xelum doom ji ba sama doom tàggalikoo ak sagoom ci moom, wax na ma dina ko dindi sama doom balaa mat 2 fan. Man it ma mottali la ma diggee ak moom balaa mat 2 fan mu mën a wéyal ab yoonam. Waaye jàpp na ne wéyal ab yoonam dafay am. Lenn képp laa bëgg, mu génn sama xelum doom ba ma am lu ma leer, sama doom xelam nekkatul ci xale bi, bëggatul dëkkaat ak xale bi. Lépp lu ma bëggoon a def xale bi benn, ma yokk ko ba 10, am la ma bëgg ci jëmmam comme na ma ko bëggee woon. Jege ñaale ba ne ko: bu ma déggee say kàddu, xale bi danga ko pinse, woote jàmm sa diggante ak moom, lépp lu mu bëgg nga noppi ngir defal ko ko, ngir yow li nga bëgg mu defal la ko. Te yow lenn rekk nga soxla, muy sa doom bañatee am sentiment ci moom ba dootul bëggati nekk ak moom, ba nga xam ne génn na sa xelum doom bi ngay bañ mu xaru, boo ko reyee taxul sa doom def dara.
Nga continuer fitna yi nga loon ko teg ba faat ba kanam. Màbba Kumba ne ko bii yoon sax duma nekk di tendeefal, di guddal, di ko teg ay fitna laneen di xew. Ci saa si laa koy jàpp, yóbbul ko sama gaynde ya, teg sama siis jàkkaarloo ak moom, mu may xool ma koy xool, gaynde ya fàdd ko di ko lekk, te du man ci man dara. Xale bi day jaay bari ay pexe, waaye dina xam ne ku la mag ku nekk ëpp lay sagar. Wallaay xamul li koy yot, waaye bu xamoon li koy yot dina bàyyi li muy yot. Damay jóge ca dëkk boobu di musiba dellu Kambaar, Kocc Barma ak dag ya mu yónni woon ngir ñu jëli ji Saajo ak Aadama. Ba ñu demee ba waxtu guddi ci la dag ya dellusi waat ca dëkk boobu di Kambaar. Waaye nag Aadama képp lañu indi, waaye indaale wu ñu Saajo mu ndaw. Ba ñu ñëwee wax ak buur, tegal ko Aadama ca kanamam, buur laaj na leen ana Saajo. Dag ya xamal Aadama Saajo dem nañu ci ab dëkkam gisuñu ko. Ba ñu laajtee tam dag ya mu nekkal ca palem ba, muy pale ba nga ko jox ca dëkk ba, xamal nañ ñu lu mat ay bisa ngi nii Saajo mu ndaw nekkul ca dëkk boobu di Saajo. Masamba daldi xool Kocc Barma ne ko xanaa li ma la waxoon lii dina gën a tax nga gëm ko, ndax Saajo bu nekkoon ci njub wala mu nekk ca dëkk ba du toog ay bis te waa dëkkam duñ ko gis. Kocc Barma mu ndaw amoon na lu ko leer, waaye gën naa am lu ko leer ci li ko Masamba wax ci xale boobu di Saajo. Kocc Barma mu ndaw ànd ak mer daldi rocci ab jaaseem teg ko ca baatu Aadama. Segam Aadama ak Saajo ñoo bokk ndey ak baay. Xam na ne Aadama ak Saajo mësuñoo réeroo benn yoon, comme moom ni mu ñàkk réeroo ak Masamba. Ba mu tegee ab jaaseem ci baatu Aadama, Aadama daldi siggi xool ko ne ko Kocc Barma, ana lan moo xew ba nga yebal say dag ñu jël si ma ci fitna, ma ñëw yaakaar ne lu nekk la, waxagoo ma dara ba noppi bëgg maa teg fitna. Kocc Barma ne ko ana sama ndey Aminata? Sama ndey Aminata anamu? Xam naa ne yow ak Saajo réeroo woo leen mukk, te sama ndey moo ngi ci loxoy Saajo. Fan ngeen yóbbu sama yaay Aminata? Aadama mel ne ku ànd ak jaaxle ne ko ana lan mooy loolu Kocc Barma mu ndaw? Sa yaay Aminata bu nekkul ci dëkk bi fan lay nekk ak naka lay nekkee ci loxoy Saajo? Kocc Barma mu ndaw ne ko Aadama, dofoo jinne jàpp la, te lii may wax yaa ko gën a xam. Sama ndey Aminata fi ngeen jaar ak yaa di kon yaayu yaakaar, foofu ngeen bëgg a jaar ak moom, waaye doo leen ci dal. Yow ak Saajo mu ndaw ma ca dexu maam Saajo, yore nguuru maam Saajo, di dox comme ni maam Saajo daan doxee, la Saajo di def amul dara lu la ci ump, te biir dex googu leer na ma ni fa Saajo manee dem noonu nga fa manee dem. Aadama xulli ay bëtam xalaat ci am xelam. Kocc Barma kan moo ko wax ne Saajo mu ndaw moo ngi ca dexu maam Saajo te moo doon maam Saajo ca nguuram ga? Xibaar bi kan moo ko àggee Kocc Barma? Mu xool Masamba, Masamba ne ko juruma xool mbooleem loo leen loon nëbbu di ko teg ay pexe ci suuf, waxtu bi commencé naa leer. Xam nañ ne Saajo mu ndaw moo nga ca dexu maam Saajo ay at yu bari, yore dex ga, yore xam-xamu maam Saajo, te ñun ñi dëkk ak moom kenn xamu ko ci. Te leer na ma naññ yow noonu nga amee looy nëbbu, kaneen ak kaneen tam noonu la amee lu muy nëbbu. Ba Masamba waxee loolu daldi xool Kocc Barma, Kocc Barma xool ko, seen bët ya ñeente. Ba yàgg Kocc Barma sànniwaat ay bëtam Aadama ne ko waxtu bi lépp leer na, amul dara lu ñu umpati, te lii ñu leer tey yow bam la leeree yàgg na. Yow ak Saajo mu ndaw yéen a bokk ndey ak baay, amoo leen nëbboo, te dégg naa seenub gisee daan na bari. Kon li ngeen daan gisee la ngeen di wax loolu ci la bokk. Bu dee bëgg nga sa bakkan bi, sunu ndey Aminata, wax ma yan yoon lañuy jaar ba mën a jot ci moom, ñu jaar ca ba jot ci moom ngir ma bañ a faat sa bakkan. Loolee nag boo noppiwul ngir def ko, xamal ne sa bakkan tey la yem.
Ndax damay tàggali sa bopp ak sa baat. Aadama mu ndaw daldi yor ab boppam ba yàgg, mu siggi xool Kocc Barma mu ndaw ak Sàmba, dal ne segam tey bisub leeral la, liy leer dina bari. Dal ne ñokket jóg taxaw. Ba tey buur moo nga teg jaaseem ga ca baat ba, ànd ak moom mu jóg taxaw. Aadama ne ko: Kocc Barma, sa ndey Aminata moo ngi ci sunuy loxo, ci loxoy Saajo. Man ak Saajo, li nga wax dëgg la, réeroowuñu benn yoon. Te Saajo moo dondu sunu maam Saajo ca dexuk Saajo. Li tax ñu teg loxo Aminata ngir muccal ko, Masamba mi ngeen bokk ndey, bokk mennum soo moo leen nàmp, Aminata di seen ndey. Masamba mi, Saajo mu ndaw jariñoo na xam-xamam ba xam lu bari ci li ko góor ga ca montagne ba sant jëm ci seen ndey Aminata. Te loolee dinaa la ko wax ba nga xam ne Masamba ak ay pexeem mooy ki tax ñu teg loxo sa ndey Aminata ngir muccal ko, comme nañu muccalee woon yaa dikkoon yaayu yaakaar. Comme nañu muccalee woon yaa dikkoon yaayu yaakaar. Ana Adama, lan la nekk di junju wala lan lay bëgg a wax? Maa ngi xaar say xalaat ci commentaire yi. Sama laaju tey mooy: xale boobu di yaakaar, fan la war a mën a jaar ak Kumba doomi buur Maba Kumba, ba Kumba nekk ak yaakaar jaral ko mu bëggoon a rey boppam? Maa ngi leen di bàyyi ngeen joxe seeni xalaat ci commentaire yi. Fii lañu yemale épisode 33 bi, di leen jox dig daje épisode 32, nekk épisode bu doy waar. Dina leer ndax yaakaar dina génn musiba am du génn. Dina leer ba xam Kocc Barma ak Masamba fan lañuy mujjee ak Adama, ak Adama yan kàddu la nar a yëkkati ca seen jotaay boobu.